Téléphone bu sous silence, certainement message yi ngi day am interférence tout des listes législatives yi. Le 30 bi nga xamante ni ci la war a janoo ak le juge, mu war a nekk date bi nga xamante ni dina fekk nit ñi door nañ li nga xamante ni moom moo di début campagne bi, mu war a mu indi peut-être impact ci li nga xamante ni moom moo di seen coalition. Jàpp nga ni lii yëpp waroon nañ ci yegsi?
Mooy li ma la tontu ci bu njëkk bi rek. Waruñ ci woon agsi parce que mbuba la boo xam ne ñoom sol nañ ko ba pare, natt ko seen bopp, xam ne metti na. Te ñoom, wax naa la barke démb bi ñuy dajee, barke démb yàggagul, fan yi baax amagul semaine la ñuy dajee waxtaanee Sénégal 2050. Ci Sénégal 2050, ponk yi ci jëkk mooy ponk institution yi, naka la ñu war a tëddee. Maanaam président de la République, ñu ne président de la République bu fort, ñoom ñu ne dañ koy génne. Président de la République bu am doole, dañ koy génne. Fexe ba président de la République du nekk koo xam ne kii dafay sukkandiku ci justice ak autorité judiciaire yi pour jàpp nit, tëj ko, faagaagal ko, parce que kooku concurrent la.
Léegi pourquoi président bu nekkee ci benn bërëb rek, ñeneen ñi amuñu droit nekk ci boobule bërëb, wala boog bërëb yi moom moo ute?
Non, amul fenn fu ñu wax ne président de la République bu nekkee fenn kenn du fa nekk. Yow mii tey, yéen boo leen bëggoon organiser démb ëllëg ci mbedd mi fenn, am ngeen droit organiser ko fa, mais da ngeen koy yëgal préfet. Boo leen ko yëgalee préfet, préfet ak maire bi ñooy seet yan disposition la ñuy jël pour manifestation bi am. Nit kuy marche ak nit kuy dox ak nit kuy filmer ak nit kuy def opinion, joxe opinion, kooku bu ko déclaré ne dama koy def béréb sàngam fenn, principe bi du tere ko ko la. Li préfet bi war a def ak maire bi mooy jël pexe yépp pour que kooku am li muy def mu am.
Parce que li ñu ci doon gën a dégg ce jour là, jour bi ñu ko arrêté, mooy c'était plus pour la sécurité du président. Mais en quoi tey jii la ñoom seen teewaay di entraver la sécurité du président?
Bu ñu taxaw ci loolu amul njariñ, parce que président taxul jóg gendarme yi. Gendarme yi président taxoon jóg, ñu ngi ci wetam. Gendarme yi ñëw foofu pour téye Bougane la woon. Yenn saa yi dañuy déplacer problème bi, du foofu. Gendarme yi nga xam ne ñoo leen sécuriser président, dañuy jalonné ba foofu. Ñu ngi ci aéroport bi, ñu ngi fi mu nekk, ñoo ko fa jiitu fuuf, fa la ñuy fanaan wala ñu yendu fa, lekkuñu, naanuñu. Gendarme yi du woon pour loolu, gendarme yi pour arrêter Bougane la woon. Bu fekkoon ne yoon boobu bugguñu ko fi aw, dafay am arrêté préfectoral wala gouverneur bu ko tere, te loolu amul. Par conséquent ngoonte problème bi nekkul foofu. Problème bi mooy ñoom li ñu doon bañ te jël engagement yi barki démb ci kanamu Sénégalais yëpp, avoir benn président de la République boo xam ne bii métier ak jëfinam du sukkandiku ci àttekat bi, sukkandiku ci yoon, sukkandiku ci gendarme ak police pour attaquer ay nit ba pare faagaagal leen parce que ñooñu ay adversaire am. Loolu moom ñoom moom la ñuy bind ci seen Sénégal 2024.
D'accord, mais président, bu loolu yëpp weesoo, da nga jàpp ni Bougane tamit waroon na xoolaat tuuti li nga xamante ni moom moo di taxawaayam, wala boog ni muy mënee ses actions politiques, sachant que ni ci li ñu ko taxawal ci kanamu yoon ak li muy taxawaatee ni ci kanamu yoon matul sax ci durée wu 20 jours bi ñu ko fi jàppee woon fan yee passé fi ci Dakar, ak tey diñ ko jàppaatee ni tey mu war a fanaan guddee mu njëkk foofee ca kasa bu Tamba.
Waaw, mais jàpp bi ñu ko jàpp bi passé boobu atte na boppam.
Oui.
Duñ ci dellu si. Mooy bi ngay liggéey rek nga jàpp, nga romboon alkaati bi mu jàpp la, yóbbu la tëj, après ñu ne bàyyi nañ la, dañu juum wala dañ la jaawale. Loolu nañ ko teg fële, loolu buñ ci appesantir. Loolu ñoom seen bopp procureur moo leen
Mais ci ay action moom it ñu ba dañoo jàpp ni c'est plus parce que lii la bëggoon. Ñu jàpp ko, peut-être mu réussir coup de communication.
Non, am na ñu def comme moom te ju bëggul loolu. Am na ñu organiser sabar, ñuy organiser dañ marche, kenn jàppu leen. Dañ ko jàpp parce que Bougane la, xam nañ ne moom la. Ça aussi bu ñu daw suñu ay responsabilité ci li ñu war a joxoñ. Moom jàpp nañ ko, bàyyi nañ ko, procureur bi nee na deful dara, deful lu war a jar ñu koy téye. Du loolu la wax.
Oui.
Ñu libéré ko. Mais bii nañ seet nu muy mujjee. Bii am na leen noo xam ne leer na ci boppu nit ñi. Yéen bokk journaliste ak presse internationale ak nationale, yéen ñu ne président Bakel daf ko survolé. Yow sax taxaw nga ci trop ci commencement bi. Daf ko survolé. Mais ki survolé kañ ak avion, lan la jotee Jalaal bi nekk ci suuf?
Jotewuñ dara. Ngoonte woon am na leneen lu tax. Est-ce que ñii dañu bugg dugg ci benn zone d'intimidation? Mais je dis, Sénégal bi ñu jógee le 24 mars 2024 mérité wul lii.
Waaw. Alors sànq sa biir wax yaa ngi koy rappelé ci seen référentiel bi nga xamante ni présenté nañ ko Sénégalais, le projet, mais déjà am na ay ponk déjà yoo ci noté, comme bi nga xamante ni yaa ngi koy fàttali nii ci wàllu yoon. Mais déjà dans l'ensemble, keroog bi nga suivre li nga xamante ni moom moo di lancement référentiel bi, loo ci jàng?
Waaw, référentiel bi, xam nga ba léegi parewul, ndaxte bi ñu fay jógee ñoom lu ñu la wax, dañ la ne bàyyi nañ ko fi, version temporaire la, en attendant ñu def ci ay input. Du loolu la ñu wax. Mais ngoonte moom wax bi am na benn wax bu compliqué.
Mooy lan?
Wax bi am avant décembre bi ñuy wax ne ñun boo leen ñu fale soxlawuñu état de grâce, pare nañu sunu programme, lépp pare na, defar nañ ko ay livre, wax nañ ci ba ñëpp dégg nañ ko, am nañu solution yi. Bu ñu ñëwee dimanche, talaata on commence à travailler. Wax nañ ko wala waxuñu ko? Ngoonte moom loolu dandu na, nekkul dëgg. Ñaareel bi, ñu génnee le projet. Projet bi 280 et quelques pages, 296 je pense. Ñu ne projet bi parewul, jël nañ ko jox ne ko ay nit, te pourtant projet bi 4000 cadres ñoo ko bind. Ah, xaw ma nag cadres yooyu fu ñu nekk Sénégal, mais 4000 cadres yooyu ko bind, da ngay jàpp ne tey boo leen gónnee woon Sénégal, Sénégal te tëdd. 4000 cadres yu far ci Pastef bind projet, boo leen jëloon tey lem leen, dugal leen ci bateau, génne leen réew mi, ngoonte réew mi taxaw wala déet? Waaw, mais 4000 cadres du ñu bind ba pare nga jël ko jox ko beneen nit boo xam ne dafa bind benn projet bu fi passé, mu reprendre la même chose. Document bi nga yor, ma yor ko, 20 pages la, moom la ñuy publier partout. 20 pages, 20 pages yu wecci pratiquement plus de 200 pages. Loolu problème la te pareegul. Moo lay wan ne ñoom pareegul pour wax ñu fan la ñuy jëmee Sénégal. Ay la yéwén, ay la yéwén, ay la yéwén. Bu fekkee ne da nga koy xool rek te amoo yërmande ci ñoom, da ngay wax ne bugg nañu mais mënuñu. Bëgg nañu nag, ñi leen topp aussi bëgg nañu. Am na ñu leen topp yu am envie pour loolu. Ñi leen topp bëgg nañ leen gunge. Wane nañ ko, wane nañu seen appartenance au PASTEF, wane nañu même seen capacité suicidaire ci PASTEF. Mais ay la yéwén, ki ñi ñuy jiite, en tout cas kii wax ñu di ko dégg, waxu altineem du wute waxu talaataam.
Lu tax nga jàpp ni bëgg nañ waaye mënuñu?
Waaye parce que amul dara luñ fi teg loo xam ne lii lu am la. Ñi fi jël nguur yëpp, le président Abdoulaye Wade comme le président Macky Sall, diggante bi ñu koy jëlee avril ak mois de décembre, am na lu ñu fi modifié ci d'abord liñ fi fekk, parce que fekk nañ fi dara, def nañ fi au moins benn loi de finances rectificative pour adapter li des ci xaalis réew mi ci seen programme. Jël nañ fi ay dispositions, assemblée bi daje nañ fi, waxtaan nañ fi, def nañ fi ay loi yu bees, dem nañu tontunte nañu ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, waxtaan nañu ak parti politique yi.
Mais ñoom, ndax ñoom li nga wax ni buñ ko bëggoon def dina mën a nekk, sachant que ni le PM nee na ils ont trouvé un état en ruine?
Waaw, xam nga loolu waxu PM la. Ba nga ko laaj, ma ko laaj fii, ma ne balaa maa wax dara gis déclaration politique générale la wala amul. Waxu premier ministre Ousmane Sonko moo jafee gëm. Xam nga lan la? Ku ñàkk ba amuloo dépense, bi ngay tëdd reeruloo te yow woo ndékki, nga tëdd nag diggante ay milliards, xam nga doo bëgg a yeewu, parce que boo yeewoo rek dugg dans la pauvreté. Laissez-nous rek ñuy vivre ko nii ni mu koy waxee nii, te bañ ci sori, parce que am na ñu jàpp ne, am na ñu jàpp tey ne li mu wax démb ci arena amul. Am na ñu ko jàpp, am na ñu ko wax. Yéen nag xaw ma dem ngeen fa am déet, war ngeen dem visiter seet ndëgam 8 mai ëgsi na, ndëgam ëgsi na. Mais en tout cas waa ji sant Dia te nekk dans l'APR.
Bah Diakhaté.
Ah.
Bah Diakhaté.
Ki sant Dia là, le milliardaire là.
Yónnee na ay dund, agsi na.
Yoro Dia.
Non, pas Yoro Dia. On dina ñëw ci turam. Te nekkoon au Burkina, am na lu mu yónnee. Am na ñoo xam ne saaku ceeb bi yónnee àgg na. Am na yónnee àgg na, mais 80 milliards yi agsi na, fan la nekk? Nañ ñu ko wax.
Loolu moom suñu ndaw ba fa nekk. Mbisaan Tine. Dinañu ko toppale incha Allah. Su ko defee rek ñu gën ci am lu leer. Mais ci jamono bi ñuy lancé li nga xamante ni moom moo di référentiel Sénégal 2050, boobu lay jamono aussi tamit dafa tombé ak le PM Ousmane Sonko doon ñu defal li nga xamante ni moom moo di état des lieux. Ci lu ko jiitu rek.